Mooy dëgg te dëgg benn la. Donc ma ñëw ci Lotus 21, ci problème mu reflux gastrique, ulcère, estomac, parce que moom dafa am beneen acide bu ci nekk. Bon, acide bu ma neex, acide boo xam ni moom dong mën naa ci liggéey sama àdduna, muy acide hyaluronique. Booy xool bi ma commencé transformer Biokénia ba léegi, acide hyaluronique rek laa lay tegal. Tuuti laa tegal acide ellagique. Li tax bëgguma ko woon, c'est pour montrer aux gens que mën nañ jël benn acide ci ay plante, liggéey ci karaw, ci bopp, ci diw, ci biir, ci faju. Tey acide hyaluronique maa ngi la ko waxoon ca saabu bopp pour rajeunissement, seconde jeunesse. Waxoon naa la ko, wax la ko ci pommade, wax la ko ci pommade vaginale ci jigéen bu amul frigidité, wax la ko. Tey maa ngi la wax acide hyaluronique nii bi nekk ci garab gi nga xam ni moom dafay faj góomu biir, cicatriser ko mu wér, parce que ulcère yépp dafay acidité boobu def ulcère, nit ki am góomu biir daf koy yóbbu en général muy am lu ñu naan muy baamuwaat, góom bi gëmm ñëwaat, gëmm ñëwaat. Kii nag acide hyaluronique bi nga xam da ci ne, soo naanee garab day mel ni gel, benn pommade gel, mu fekk fa góom ba ne mu cicatriser ko ba dootoo feebar. Ñi nga xamante ni dañuy am moom garab bi, ndax acide hyaluronique boobu itam, ñi nga xam dañuy am douleur ci seen ovaires yi, waxuma day faj kyste de l'ovaire, de kyste de l'ovaire yeneen garab lañ koy fajee, waaye ñi nga xam dañu am kyste de l'ovaire, nga xam ni wala ñoom ay règles douloureuses, acide hyaluronique boobu dafay faj, wala trompe yi, parce que nit jigéen, utérus, trompe, kyste. Utérus bi mooy njëkk, trompe bi saxu ci, kyste ya saxu ci. Léegi nag su naanee garab itam mu am douleur yooyu ci moment yooyu, da koy seddal ca saase. Je te dis pas que da koy seddal suba, day naan Lotus 21, à la minute, moins de 30 secondes du ressentir douleur.